سألتك لك لا سواك عبد كميلا.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi bàyyi xel ci seen site web thiesmedia.sn. Thiès Média moo ñëwut fas yéene ànd ak yéen ci bisub sant. Bisub bi nag ñi koy amal mooy daayira Ahlul Xidmati nekk fii ci kër Serigne Mor Ndiaye Dabaye. Ñi ngi nii toog ak ñi nga xam ne ñooy waa daayira bi, ànd koog suñu jëriñ, suñu kilifa di Serigne Cheikh Thioune Ndiaye, bokk ci njabootuk Serigne Bassirou Ndiaye Dabaye. Ñu toog ak ñi nga xam ne ñooy jëwriñu daayira yi, ñu mën cee lim suñu baay Serigne Mamadou Thioune, ànd koog ki nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi di Serigne Malick Sarr Thioune, ànd koog Serigne Mamadou Thioune ak mbooleem ñi nga xam ne dañ di ay membre bokk ci daayira bi. Kon bis bi mooy samedi di tombeek 14 avril 2018 fii ci pencum Dabaye. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne mooy sunu baay di Serigne Mamadou Thioune. Bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum bokki jullit yi, asalaamualeykum bokki Sénégal, asalaamualeykum bokki Thiès. Bu ngeen gisee nag daje bii, da ngeen di xam ne waa kër Sëñ Mor Ndiaye Dabaye ñoo aaye. Lan la ñuy bëgg a def mooy fas yéene fàttaliku kenn ci njabootu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye, ñu koy wax sëñ Aliou Ndiaye. Mbooloo mi ko fas yéene def nag di mbooloom xale moo xam ni dañoo topp ci tànk mag ñi nga xam ni ñoom la fi sëñ Mor Ndiaye Dabaye bàyyi woon, ba fas yéene dundal li nga xam ni moom la fi seen sëñ Mor Ndiaye Dabaye bàyyi woon. Loolee nag mi ngi am le 14 avril 2018 ca péncum Dabaye. Lii nag sant Yàlla la, ndax boo nekkee mag diriger mbir muy dem ba mu yàgg am lu judd ca gannaawam, am lu judduwaat ca gannaawam. Ma wax ni garab bu màggatul ma bu jebbitul ma ngay màggat. Lii nag moom njebbit lu bees la. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen fi. Ñaanal ko tamit Sëriñ Bassirou Ndiaye, Yàlla doole ko fee bàyyi lool. Ànd kook tamit nag sunu sëriñ bii nga xam ni mooy sëriñ Cheikh Thioune Ndiaye. Di ci woo bokki jullit yépp. Dabaye bu ñu wootee ku fa ñëw da nga fekk lislaam rek la ñuy wax, lislaam, lislaam, dundal lislaam. Moo tax ñuy fàttaliku ku mel ni sëñ Aliou Ndiaye. Ca bu ñu waxee sëñ Aliou Ndiaye, ku nekk Dabaye, ku nekk Thiès, ku nekk Sénégal, xam nga mooy kan ci sëriñ Mor Ndiaye Dabaye. Kon ñoo ngi ñëpp woo ñëpp. Wasalaam, ngeen baal ñu àq.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen jéggal, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala boole ñu jéggal. Di ñaanal bu baax Seyxuna Cheikh Mouhamad al Bachir, Yàlla na sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootam gi ci ginnaawam yépp. Ñuy woote ab bis fii, incha allahu, buñ ci Yàlla yóbboo ci Daabaay, le 14 avril lay doon, incha allah, ci Daabaay, quartier Kër Cheikh. Ñoo ngi ciy woo nag jullit ñëpp. Bis bi ñoo ngi koy def ci ndigal Sëriñ Basiiru, waaye ci ndigal itam Sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ni moom la jël kàddoom jox ko. Ñu di ci ànd ak Sëriñ Cheikh Thioune Ndiaye Daabaay, di ñaan sunu borom lépp luñ ca def mu dëppoo ngërëmal Cheikh na Ahmad Ndiaye Daabaay. Su ko defee itam bis ba ñoo ngi koy woo njabootuk Cheikh Mouhamad al Fadil gi yëpp, di ci jiital njabootuk Soxna Nafisatu ak itam njabootuk Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Daabaay ak mbooleem njabootuk Cheikhuna gi yëpp, bàyyiwunu kenn. Ñu di ci woo itam waa daayiratu Miftaaxul Munil li Cheikh Daabaay, di ci woo itam waa daayira sopp Sëriñ Basiiru, te di ci woo itam daayira waa kër borom Daabaay, di ci woo itam daayira sopp Sëriñ Abibu Njaay Daabaay, di ci woo daayira Jaayibatul Maraaxib, di ci woo itam daayira Fulkul Masxuun, di ci woo mbooleem ku nga xamante ni yaa ngi ci Cees tey jullit. Ñoo ngi lay woo ci sunu bis bi, incha allahu, di samedi le 14 avril 2018. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Mbokki julliti, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara. Ku dégg nag wooteb suñu baay mu njaay boobu ak jëwriñ Xaaji Malik, xam ni xew-xew bu mag am na ca Daabaay. Ñu ngi ciy woo nag mboolem julliti, te ku miin jataayub Daabaay di nga xam ni jataayub Alquran la ak Aynu Naim.
Incha allahu programme ba nii lañ ko fas yéene tërale. Bu nu jullee tisbaar ba pare, sëñ Abdul Qadir moom sëñ Abdullahi dana fa génn jàng fa alquran ànd ak ndongay. Buñ ca jugee, sëriñ Cheikh Dieng ak sëriñ Hamdi daan fa teew yëkkati aynu naim bi nga xam ne mooy salaatu ala nabi bu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Di woo nag mboolem dawaayir yi nga xam ni Malick tudd na leen sànq. Incha allahu fulkul masxuun dana fa teew, dana fa barkellu ak jaalibatul maraaxib ak daayira waa kër Cheikh Ahmad Ndiaye Dabaye bi muy Miftaaxul Munil ak daaira sëñ Habibu Ndiaye bi. Ñu ngi woo mbooleem dawaayir yi nga xam ni ñoo nekk ci àll bi, moo xam jokkul la, moo xam jiñaax la, moo xam ndar la. Képp ku dégg sunu kàddu rek xamal ni mooy sab invitation ci bis bi. Képp kuy wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi, ñu ngi lay invité ci bis boobu. Kon mbokki jullit yi, bis baa ngi noonu, seen bis la, ñu ngi leen ci wooyoon ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man soxna Awa Ndiaye may ñëwaat ak yéen di leen yëgal suñu cant gi di cant waa Ëhlu Xidma, ñu koy defee ca Pencum Dabaye le 14 avril 2018. Di ci soññ bu baax sama mbokku jigéen ci teel gi te surtout ci yar gi ak ci yiw gi, na defe naan loolu mooy identité waa kër Cheikh Ahmed Ndiaye Dabaye. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على عبد الله ابن عبد الله العابد لله الداعي إلى الله بإذن الله لجميع عباد الله، سيدنا ومولانا محمد حجة الله في خلق الله، وعلى آله وصحبه حزب الله عليهم في سرمد مرضات الله. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi julli ci jëmmi sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu te di leen ziyaara bu baax a baax. Fa tabaarakallahu, képp koo xam ni gis na jataay bu tedd bii, sa xel ak sa xalaat yépp day dem ci nitu Yàlla googee nga xam ni fa tabaarakallahu moo sosoon werd wu tedd woowee di xusnu taqrib, waaye di borom téere bu tedd boobee di aynu nayim, di cheikhuna Muhammad Ibnu Ahmad al Adbawi. Fa tabaarakallahu, lenn ci njabootam it nag waajal bis boo xam ne bis bu am solo la, di benn daayira ci dawaayir yi ci kër Serigne Mor Ndiaye Dabaye bu tudd Ahlu Xidma. Te fa tabaarakallahu di bis boo xam ni kañ ko tuddee muy suñu waajuru Serigne Aliou Ndiaye Dabaye Ibnu Cheikh Mouhamed Ndiaye Dabaye. Fa tabaarakallahu di ay gone yoo xam ni lenn rek lañu bëgg, lenn rek lañuy xencu, te mooy di suivre athaaru abnaa'i cheikhina, te mooy njeexantalu doomu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye rek. Ndax Cheikh Dabaye dafa ñaanoon ci téeram bu tedd boobee yow Yàlla subhanahu wa taala nag ma may wa awlaadan saalihiina abraaran atqiyaan, yow Yàlla nag ma may ay doom yu baax, yow Yàlla nag ma may ay doom yu yiw, yow Yàlla nag ma may ay doom yu ragal Yàlla. Loolu fa tabaarakallahu ci jamono joo xam ni kenn ku nekk xam na référence dafay jafe lool, ñoom it ñu sos seen daayira ngir xencu fa tabaarakallahu tànki nit ñu baax ñooñee. Kon di jëmm joo xam ni képp ku ko xamoon, xamoon nga ni boroom xam-xam la woon, xamoon nga ni jaamukatu Yàlla la woon, xamoon nga ni ku ragal boroomam la woon, xamoon nga ni référence la woon ci képp koo xam nit ku baax la. Fa tabaarakallahu daayira Ahlu Xidma tuddee ko, ñu fas ñëwee ànd ak njabootu Seydina Aliou gépp fa tabaarakallahu. Waaye teyit di bis la boo xam ne nit dañ faa fas yéene dundal sunna, ndax Cheikh Dabaye moo ñaanoon ni salaatan biha naxya ala ihyaa sunna, yow Yàlla Yàlla nga ñu dundal ci dundal sunna. Te képp koo xam ne xam na Cheikh Mor Ndiaye Dabaye di nga xam ne loolu rek la dundal. Fa tabaarakallahu bëgg Seydina Muhammad dundam gépp mu joxoon ko ko, damoon ba mbëggeel gi yóbbu woon ko ci mu yëkkati xalimaam bind ni sunu boroom nu diimu sawaabal madxi ahrara maa daama ruuxun maasi jëmmun wa jismaanu. Yow Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nga ma saxal ci ma tagg rasulullahi, nee na fekk demuñu ba nga xam ne sama ruux tàqalikoo naag sama yàpp ak sama daret, nee na du ma dañ mukk di tagg sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakallahu dundam géppit nag kenn ku nekk xam na ni fa tabaraka jaamu Yàlla rek, ndax waxoon na ni wa laysa muraadi ya mawlaaya xayra anni fi ma tuhibbu wa tarda dahra za xaladin. Kon fa tabaarakallahu bis la boo xam ni képp ku fi ñëw identité kër Serigne Mor Ndiaye Dabaye fas yéene feeñ. Te Te loolu dara jiituwu ci jàng alquranul karim, ndax moo tiim alquran waxoon ne yow sunu boroom, yow sayduna Muhammad, kitaabuka xablun nuurun nahnu namsihu ila irtixaali rafiqan diamal quran. Kon fa tabarakallahu alquran dina fa jib lu ay lim, waaye ne it fas yéeneñ faa def salaatu ala nabi, te mooy téere Seex Mor Ndiaye Dabaye bi nga xam ni moo bindal boppam ni salaatan taxtaxiru adda wa tuxtu bil xaddi ala xawsil bariya. Nee na fekk sama salaatu gii ma ci li sayduna Muhammad, ne Seex Dabaye nee na xotti na aada, waaye na peeg na doyo. Kon fa tabarakallahu des na fas yéene jàng li nga xamante ni fa tabarakallahu mooy aynu naayim xasaid sun maam Cheikh Ahmad Bamba. Fa tabarakallahu bis bi ahlul xidma dafa daan ànd ak ay dawaayir yi yëngatu ci kër Cheikh Ahmad Bamba, ñu ñëw daan ca barkeelu, ba xataa dawaayir yi nga xam ni sunu kër maam El Hadj Sidi El Hadj Malick Sy fa tabarakallahu dañ ci daan yëngu, ak képp koo xam ni fa tabarakallahu yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, waa ahlul xidma dañ ko daan bokk ak yow. Bu ñu noppee ñoom it fa tabarakallahu di fas yéene yëkkati xasida Cheikh Ahmed Ndiaye Dabaye, maam Malick fa tabarakallahu ak Malick ak Ahmed Thioune ak mboolem xale yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ci daayire, fas yéene yëkkati fa tabarakallahu ki nga xam ni li nga xam ne mooy xasaayid Cheikh Ahmed Ndiaye Dabaye. Bu ñu noppee nag fa tabarakallahu war nañoo waxtaanee borom bis bi muy sëñ Aliou Ndiaye, lan mooy jikkoom, lees war a mën a jàng ci moom, lan mooy ay jaar-jaaram, ñun ndaw yi lakk nañ mën jàngee ci dunduk Seydina Aliou rahmatullahi alayhi. Loolu sëñ Babacar fa tabarakallahu dina ci waxtaane lu am solo. Bu ñu noppee nag fa tabarakallahu sëriñ bi génn ñaanal mbooloo mi fa tabarakallahu yeewu ñëpp. Kon nag fa tabarakallahu bis bii bisu sëriñ Mor Ndiaye Dabaye la, te képp koo xam ne wax na Seex Mor Ndiaye Dabaye rek dina wax sëriñ Mouhamadul Bachir mi nga xam ni fa tabarakallahu moo ko fi nekkal nekkal bu rafet, doon ñetteelu xalifa sëriñ Mor Ndiaye Dabaye ci kaw suuf. Waaye tey sëriñ Abdul Qadir qaddarahullah fa tabarakallahu, sëñ Habib fa tabarakallahu, sëriñ Abdullahi Ndiaye, sëriñ Baye Cheikh Si Al Muxtar Ndiaye, waaye Seydina Omar, ñoom ñëpp incha allahu dees na den fa yéene teew. Am nañu yéene yi bu baax a baax ngir gunge xale yi ci bis bi nga xam ni fa tabarakallahu ci ni dundalaat lu gën a bari fa tabarakallahu ci li sëriñ Mor Ndiaye Dabaye daan dunde. Kon nag mbokk yi, bis baa ngoogu, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, ba lépp loo xam ne jaamu nañ ko fi nag Yàlla na ko Yàlla nungu, wisaare ko ci réew mi, wisaare ko ci kër gi, wisaare ko ci àdduna bépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo déggandoo kàddu yi nga xam ne moo bàyyikoo ci Serigne Cheikh Thioune Ndiaye, di kàddu yi am solo yoo xam ne ñëpp mën nañ cee jàng, mën nañ cee roy. Ni ko noonu tamit la ko mbokk yëpp defee. Ñuy fàttali bis bi muy samedi bii nu jëm, di tombeek 14 avril, waxtu wi nga xam ne ci lañuy tàmbali jotaay bi mooy 15 heures. Su ko defee sëriñ bi wax ne mi ngi koy yëgal mboolem waa dëkk bi yëpp, di ko yëgal mboolem waa zone nord yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy gis maa ngi ñuy dégg, nga xam ne sëriñ bi waaxu na ba ci yow, yëgal la bis bi ànd ko waa daayira bi yëpp. Kon ñu fas yéene ko waajal ñun ñëpp, muy samedi bi di jëm la 14 avril ci mbaarum Daabaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وعند طه أحمد من جاءنا بالبازار، يا ربي سل بسلام عليه في مريد دوام وعليه خير النجوم وكلها في الآثار.